Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
ورضي الله عن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا ربه وتقديسه عن روح إلف روحه، روح الممد برغم الملد، مولانا دفين فاس وسلوة الأنفاس، أبو العباس أحمد بن محمد السالم التيجاني، ورضي عن جميع خلفائه وأهل طريقته، لا سيما قطب الأكبر صاحب الهمة العالية صاحب النسب الأعلى الحاج عبد الله نياس، وجميع أولاده المبارك، لا سيما الخليفة الحاج محمد صاحب هذه الزيارة المبارك. أحيي كلا منكم باسمه واسم عائلته أزكى وأعلى تحية الميمونة المبارك، ألا وهي سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Mbokki jullit yi, mbokki soppey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba ñu santee Yàlla mi borom fépp ak ñépp ak lépp, waaye it di julli ci soppeem bi nga xamante ne mooy Seyduna Muhammad mi ko gënal ñépp, di sëlmal ci ay saxaabaam yi ko daan guddil daan ko bëccëgal. Lislaam bu doon garab, ñoo jël seeni deret suuxatee ko boobu meññet ba ku ne man koo jariñoo. Am xalifa ne ñooñu boo leen xamut mooy ulaika al qawmu xaqan ahli tuqaa wal maali, ñooñu usulu xarbi nahaaran ruhbaanu bardi layaali, ñoom athna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru xawmin akrim biha min xisaal. Di ñaan Yàlla ngërmande ak yërmande Yàlla dotti ko ci borom Faas, Abul Abbas, kenn sóoraale wu ko ndax amul maas. Cheikh amul jenn doom ju tudd Abbas, firem de mooy ku fi raw moo la jox sa donkaas. Abul Abbas dañ koy faral di wax cheikh. Arab bu ne ab mi ngi ci namm baatab baay. Cheikh na Tijaan yi baayam tuddut Abul Abbas, Mahammad la tudd bil fatxil miim, maanaam duñu wax Muhammad mais Mahammad la ñuy wax. Amul doom it du tudd Abbas, ndax Cheikh na Tijaan yi Muhammadul Bachir la am ak Muhammadul Kabir ci ñu dund. Waaye bu ñu toppee Chamailu Tijaan yi bu Cheikh Ahmad Sukayri yi, Cheikh na Tijaan yi am na 10 doom, am na ca doom ju tudd Xalifa, mbaadu mooy maam Xalifa. Moo tax mu daan wax moom Xalifa ne fa qalbu thamma rahinul shawqi wa waaye li tax ñu koy wax Abul Abbas, Abbas boobu mooy firi ñëkkalaakoonu xar kanam. Góoru Yàlla yi dañ daan sonn ci ut Yàlla, mu jaral leen ñu bàyyi seeni njaboot du ñu lekk, bàyyi seeni soxna du ñu joteeg ñoom, bàyyi dëkkuwaay yu neex du ñu fa dëkk, départ dëgmal àll. Moo tax léegi nga dégg ñu lay nettali ne diw def na lu mat 40 at ci xalwa, diw def na lu mat 15 at ci gàddaay, diw def na 10 at ak nangam ci tasaare diine. Cheikh na Tidiane bi mu indee tariqam bi ne da nga koy jàpp, boo ko jàppee doo sonn ci azkar, doo sonn ci istighfar, am fat. Am xalifa ne xanaa yëgoon ne tariqam bi dafa ñëw ngir nekk buuñaa bu dimbale ñu. Lahu xafifun min al awraadi yusilu man qad laazama al ahda xaqan bi futuhaati. Looloo tax ñu koy wax Abul Abbas. Waaye it kenn du ndanjaama gi nga xamante ne moo jëloon mission Alaaji Abdallahi Ñas, nga xamante ne moo njëkk a gàmmu, wax ne mooy jàmm, moo ay ci nàmmu xol yu xanaa. Kookoo njëkk a jël baas ziyaare jëm faas, jëlee fa ay xaas yu mu rawe. Maam Abdallahi moomu xare na somb, Ci biiri bomb doonut lu yomb ca jamono jooja. Xeex na paate baajaan dàq fay ndaanaan bayu bàyyi caaxaan mu daan xam. Kooku mooy Alxaaji Abdoulaye mi nu war a waxtaanee, nga xamante ne atum ren mii di 2022 ci la am 100 at ci biir suuf. Waaye it war a waxtaanee ki taawu leeram ba muy xalifa Alxaaji Mouhamad Niass radiyallahu taala anhu, mi ñu miinee woon ci maam Xalifa Niass, waaye it mi ñu miinee woon ci ki nga xamante ne waa suuf dañ ko réere lool, waa asamaan xam ko. Ahmed Sukayri moo ko daan wax loolu. Bu ko daan bind leetar daa naan ko mi ngi jëm ci ki nga xamante ne waa suuf yëpp dañu ko réere, waa asamaan xam ko, muy maam Khalifa Niass. Waaye it di yëkkati nuyoo bu sell bu laab di ko teg ci loxool ki nga xamante ne mooy suñu jazilal muhakkak. Arab dafa am lu ñuy tuddee jazilul muhakkak, mooy benn bant bu mag bu ñuy yeew ci digg gétt gi, nag yi di ci xasan seen yaram. Waaye loolu lay olof di wax ne lëg bu lekkee alo na ko gërëmee coy. Suñu coyu tey mooy Serigne Cheikh Tidiane yi mi nga xamante ne moo dippee boppam dofu maam Khalifa. Ma ne ko yaa dof ci ki dofoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa dof ci ki dofoon ci Cheikh Ahmed Tidiane. Banaan bu ngeen di lim dof yi na ngeen lim ne man maay ki njëkk a dof ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amatuma ci ñaari. Kon moom dafa copie collé, copie collé nag dara new ci. Moo tax loolu ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Ñun de ñaan nañ Yàlla am cofeel boobu, ndax Seydi Hadji Malick dafa daan wax ne ñun bu démb doon tey du ñu jël tariixa bi, dañuy sopp Cheikh rek. Ku sopp Cheikh dem aljana, kon doo ci jël di sonn. Walan yamuuta la wax man yuhibba cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Ginnaaw boo soppee Cheikh rek balaa ngaa dee nekk waliyu. Kon kay darul jël tariixa bi di sonn, waaye ay buñ ko deful du ñu am garanti. Loolu moo tax kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di yëkkati nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tegal ñu ko ci mbooleem kilifa yooru jotaay bi. Jotaay bi dafa riche, di ko teg mbooleem njabootu maam xalifa gi nga xamante ne ñenn ñi ñoo la faree mag, ñenn ñi ñoo la faree ndaw, ñenn ñi di say rakk, ñenn ñi ngay seen baay. Ndax li ko waral ñaseen ñëpp benn bopp lañ, koo ci laal da ngay dal. Waaye di nday jooree nuyoo bi ki nga xamante ne dafa bàyyi itam yëpp bàyyeekoo ba Dakar, muy kilifa di activiste di xeexal réew mi tax koo jug, jëfee li arab yi di wax ne xubbul watani min al iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Kon yëg ne daw na ñaseen maam Khalifa ci ñi daan xeexal Sénégal la, waaye ci ñi daan représenté Sénégal la fu ñu mënti toll. Ba nga xamante ne guerre mondiale 39 45 bi mu tàkkee, def na ci xasida boo xamante ne xasida bi limu xaraf yi mi ngi tolloog 221, tolloog indicatif Sénégal. Muy ñaan Yàlla, Yàlla fay guerre bi, xiif gi nekk Sénégal Yàlla jëlee ko fi. Mi ngi wax ci biir xasida bi ci aduuka ya rabbi fi amali allai ayayna gayraka min daanin wa min naa'i fa anta ya rabbi maabudi wa mustanadi walam azal minka masxuban bi alaa'i inni faqirun wa laysa tibbu yanfauni fa azhib daa anni mudhiba daa. Waaye yet di dugg ci li ñu tax a jug, Seydi Omar, Serigne Cheikh dañoo xamul nu ñu koy def. Olof day wax ne koo xamul ni nga koy def nim la defa tax, ndax dafa tànn cër bu mag yëkkati ko teg ko ci suñu loxo, muy ñu war a waxtaanee 100 ans wu maam Alxaaji ci biir suuf. Ndaw lu diis ay bu ñu xamoon ki ñu war a waxtaanee mooy kan, ay bu ñu waroon xamoon jëmm ji ñu war a waxtaanee ay mayam. Ndax benn jour benn sëtam mas na di ko tooñ, ñii ne benn taalibeem ne ko Alxaaji Abdoulaye Niass, xanaa bu la Yàlla fayoon adduna aljana lu toll ni adduna, xanaa da nga kontaan. Mu ne ko fu may def sama taalibe yi kon ma delloo ko. Waaye loolu day firi waxu Cheikh Ibrahim di bàyyi bi na maam Alxaaji Abdoulaye Niass ci interview bu ma gis mu def ko ci Gambie 68, nee na lu ma 100 000 nit jàpp nañ tarixa Tijaan ci loxoy Alxaaji Abdoulaye Niass. Kon kii nii bu ko Yàlla del joxee aljana lu toll ni àdduna kay da koo sonal. Waaye it boo génnee ci frontière yi ci barkeb Alxaaji Abdoulaye Niass ñu teral la. Kon da ngay yëg ne kii bëri na ñu xam tarixa Tijaan ci travers Sénégal ak international ak national ci loxol Alxaaji Abdoulaye Niass ak i njabootam ci lañ ko xam. Waaye it jëmm ji ñu war a waxtaanee mu nekk jëmm ju riche, Jëmm joo xamante ne mënuñ koo tënk ci benn minute, mënuñ koo tënk ci ñaari minute, mënuñ koo tënk ci benn fan, mënuñ koo tënk ci jamono, ndax dundam lépp jàngale la. Alxaaji Abdoulaye Niass buñ ko jëlee askanam, ñu jël Alxaaji Abdoulaye Niass ak jàngam, ñu jël Alxaaji Abdoulaye Niass ak tariixam, ñu jël Alxaaji Abdoulaye Niass ak tasaare xam-xamam, ñu jël Alxaaji Abdoulaye Niass ak tukkeem, ñu jël Alxaaji Abdoulaye Niass retourné ci tukkeem. Loolu rek bu ci nekk temu boppam la. Kon kii université la bu meññ ay universitaire. Ndax maam Alxaaji Abdoulaye Niass boo demee ci Mutribu Saami'i, benn téere la boo xamante ni Ibnu Mbooja, naar bu dëkk gànnaar, moo ko bind ci xayaatu Alxaaji Abdoulaye Niass. Bind na ba bind ëmb yi tuuru biir kër maam Alaaji. Kon kii dundam gi àdduna la, mënuñ ko jàngale ci ay minute, mënuñ ko jàngale ci ay waxtu. Xanaa dañ ciy tënk lenn rek, fas yéene wane mooy kan ak li mu amoon mooy lan ak li doon mission ci àdduna mooy lan. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass ak askanam, Sénégal fii la juddoo, ci dëkk bu ñuy wax Jolof. Jolof capital la woon ci capitalu diine ji, waaye it capital la woon ci capitalu Sénégal yi. Bëri na ñu ñuy tudd ci réew mi ci ay kilifa, boo toppee seeni jotaay ñi ngi bàyyeekoo Jolof. Waaye maam Alxaaji Abdoulaye Niass na nga yëg ne dëkk bu ñuy wax Béeli fa la juddoo. Béeli nag baat bi tukulóor la, am na ñuy wax Boyli, am na ñuy wax Béeli, am na ñuy wax Bellal. Baatab Béeli boo ci taxawee li muy firi xaqiiqatan mooy fu bëri ay ndox. Ñii ne foo xamante ne dañ fa daan rootee, ñii ne mooy foo xamante ne ay déeg dafa bëri woon. Ñetti maanaa yépp Béeli mën na ko firi. Maam Alxaaji mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Béeli, moom Alxaaji Abdoulaye Niass. Béeli mi ngi nekkoon fan? Mi ngi nekkoon Jolof. Waaye it kan moo jur Alxaaji Abdoulaye Niass? Waaye juróom wu góor ñi ngi koy wax Mouhamad Niass. Mouhamad Niass mii tey bu ñu toppee askanam day daanu ci muraabituun ku mag góoru yàlla bu duggoon ci Afrique doon fi dugal diine, ñu koy wax Rida. Rida mii moo jugee dëkk bu ñuy wax Bayla ca fi nga xamante ne mooy Benghazi ca Libya tey. Jëmm ji ma lay wax ni meññi waajur Alxaaji Abdoulaye Niass bu góor fa la jugee. Waajur Alxaaji Abdoulaye Niass bu jigéen di Xadijatu Caam. Xadijatu Caam, Ibrahima Caam Kéllal moo ko jur, dëkkoon fii ci Caameen Waalo, waaye cosaanam di Jolof. Ibrahima Caam Kéllal moomu nga xamante ne mooy nijaayu Alxaaji Abdoulaye Niass mi jur waajuram. Da ngay fekk Maam Masamba Caam mi nga xamante ne moo fi taxawal daara, njëkk fay taxawal daara ju ñuy jàngee ci Sénégal, nga xamante ne Maam Maaram Mbàkke mi jur suñu waajur, suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ca daara jooju la génne. Waaye it maam Ousmane mi nga xamante ne moo jur Seydil Hadji Malick, ca daara jooju di maam daaray maam Masamba Caam ca lañ génne. Kon da nga yëg ne silsila Sénégal yépp benn bopp la, muy Jolof. Waaye it da nga yëg ne maam Masamba Caam moomu tey meññi na doom ju ñuy wax Alxaaji Abdoulaye Niass, waaye cosaanam da nga koy boo ko dàqee mi ngi dem ca buur ba Njaajaan Njaay, ndax Jaay la Njaay la santoon. Ñii ne Ñas gi dafa gaar si, lan moo indi Jaay la Ñas? Ñu ne Jaay la Ñas dafa waroon fas, yàlla dogal fas wi mamma ak moom jaare la ko foo xamante ne ay garab moo fa am, garab yi xaw a laal bët bi. Ginnaaw doomi buur la woon, ñi ko daan xëy di ko seet si ñemewu ñoon wax Jaay la bët bi dafa am jafe-jafe, waaye Jaay la bët bi dafa ñaas lañ daan wax. Jaay la moomu bi mu ñëwee nekk mag, yàlla dogal mu nekk ci dëkk bi. Kii ma lay wax di Rida bokkoon ci muraabituun yi nga xamante ne ñoo daan dugal diine ji Afrique. Seen cosaan di Uqbatu ibnu Naafi mu njëkk a dugal diine ji Afrique, ndax bu leen fàtte ne Afrique bokk na ci ñuy rawale l'islam tey. Moo tax Cheikh Tidiane Sy daan wax ne yàlla bu xeebee diine Sénégal ñàkk bopp, ndax yonent bi biñ sonalee saxaabi yi ba ñuy gàddaay ñëw Éthiopie la ñu ñëwoon, ci buur bu ñuy wax Najashi, moom moo leen dencoon Afrique la. Tey boo jëlee vol Sénégal war a wàcc Addis Abeba, da ngay def 7 heures de vol, boo wàccee mook Arabie Saoudite ñoo frontière, ci ngay doog a xam ne Afrique bokk na ci ñi rawale diine ci. Rida mi jógee li bi ca Bayla ñëw, ñu may ko Jayla.
Lan moo waral ñu may Rida Jayla? Rida bi muy ñëw ginnaaw xarekat la woon ci lislaam. Booy dugal diine léeg-léeg nga jàpp ay nit fekk leen ñu am ay jar-jar ak i gànjar ak i wurus. Yooyu noonu da nga koy xaaj juróomi xaaj. Benn bi yow yaa koy jëfandikoo nga séddale ko ñi demoon ci guerre bi. Yeneen ñeenteelu xaaj yi day dem trésor public. Loolu jullit ñépp ko moom, loolu la ñu tuddee bayti mal. Alquran moom lay wax ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusa. Loolu noonu moom la Rida amoon ànd ak ay xeeju or. Bi mu ñëwee nag ginnaaw Jolof la wàcc. Jolof fekkoon na fa ñoo xamante ne dañ daan bëgg jëfandikoo or, ndax or mooy li garanti àdduna bi. Ñu ne Jayla mi nañ ko jël may ko Rida ndax mag la, ndax ñu mën a jot ci or yi, bu mu fa am njaboot. Ndax ku xas ba am 40 ans wala 45 ans jëm kaw, pour nga am njaboot dafay xaw a jafe. Waaye ci mbaaxu Yàlla, Yàlla may na yonent Yàlla Ibrahim mu sëy ak Haajara. Booba am Ibrahim mi ngi am 110 ans, Haajara mi ngi am 80 ans, Yàlla génn ci doom may leen Ismaïl. Waaye it Yàlla dogal Jayla moomu jël ëmb. Rida di continuer mission, wax ne bu juddoo nañ ko tuddee Muhammad. Muhammad bu ne xam ne Saalum Saalum buy dàkkantal nit, Muhammad moo gis fii ci Saalum Sàmba lañ koy wax. Mu yëkkati kaamil jox ko Jayla ne ko bu juddoo ba mu toll ci mat a jàng jox ko lii mooy héritage am, ne ko na góorgóorlu jàng. Kon ñun askanu Ñaseen ki njëkk a jàng ci ñun mooy Muhammad Samba. Bi mu juddoo ñu koy askanalee Samba Jayla Ñas. Kon Samba Jayla Njaay, ndax Rida naar la te naar kenn xamul santam, Haydara rek lañ leen di wax. Kon Samba Jayla moomu ma lay wax noonu doomi Jayla la, Jayla doomi buur ba Jolof la. Boo ko toppee silsilaam dafay dem ci Alburi Njaay. Jayla mii moom la Yàlla dogal mu am doom ju ñuy wax Samba. Samba ñëw dencaat jigéen ju ñuy wax Saa Coro. Saa Coro moomu Yàlla moom la may Saa Coro Fall. Boo ko seetee doomi Dëcce fu Njuugu Fall la, mooy première dammeel di Kayoor indépendance. Waaw, Dëcce fu Njuugu, ndax Jolof boo ko seetee ni mu bindoo woon, ki leen njëkk a may indépendance, njëkk a nekk seen maanaam chef, kooku mooy Dëcce fu Njuugu. Dëcce fu Njuugu moomu moo jur Soxna Coro Fall, moom lañ mayoon Samba Coro Fall. Moom Yàlla dimbale ko mu am ci doom ju ñuy wax Muhammad, ñu koy dàkkanteele Lamin Saa Coro. Lamin Saa Coro moomu moo jur Bakary. Boo seetee askanu Ñaseen buñ koy dàqaat ñun ñëpp ñi ngi delluwaat ci Bakary. Moo tax ñu naan la Ñas Gumba Abdalaay Samba Coro Fall Bakary ak Ngàjja. Bakary moomu maam Alxaaji Birrul Abar téere bu mu bind fii taarifi awlaadi Bani Bakar, bi mu delloo silsilaam sax mi ngi ko delloo ci Bani Bakar. Kon ñun ay Bani Bakar la. Bakar moomu moo jur Mademba, Mademba moomu moo jur Alxaaji Abdoulaye Niass. Alxaaji Abdoulaye Niass moomu moom la ñuy waxtaanee tey. Kon kii da nga yëg ne cosaanam nii la demee. Waaye it baayam di Muhammad moo ko jàngal Alquran. Yàlla dogal bi mu ko jàngalee Alquran, maam Alxaaji Abdoulaye Niass jàng na ak waajuram ba jeexal xaaju suuf te mës a gis téere. Kon cosaan gi mu doon jàngee da nga yëg ne Alquran cosaan li mooy da daan jógee ci góoru Yàlla yi di dem ci góoru Yàlla yi. Tey dund moom mu jugee woon di Muhammad di waajur Alxaaji Abdoulaye Niass ñëwaat na ci dënnu Alxaaji Abdoulaye Niass. Bi lay wan Alxaaji Abdoulaye Niass ku sonn ci njàng la. Waajuram dafa gëm ne nit ki bu la jàngalee dana la yaral, te bu la yaralee rek benn dana fa jëlee ñaar lu la neex wala lu la naqari. Yàlla dimbale ko waajuram jàngal ko ci loxol boppam ba mu jeexal xaaju suuf. Waaye it waajuram woowu moo ko jàngalaat ba mu mokkal Alquran, mooy Muhammad. Bi Alxaaji Abdoulaye Niass mokkalee Alquran, Yàlla dimbale ko moom moomu Alxaaji Abdoulaye Niass tafsir Alquran ñaari mbir ci la ko def. Muhammad Niass moo ko jàngal Alquran, tafsir Alquran. Ñii ne Ibrahima Thiam kellal Defal na ko ko di nijaayam. Ñii ne Mouhamad Mokhtar Fan Ndiaye defal na ko tafsiru alquran. Waaye yëpp da ngay yëg ne Alxaaji Abdoulaye Niass li ko jëlee Jolof indi ko Saalum benn mbir la, mooy bu njëkk yëre dafa jafe woon. Benn yëre rek moo daan am ci penc mi. Bu kenn daan dem ci ay kilifa wala muy daje ay nawleem sol ko, mag ñi dañ daan dajee ci beeñ bi di fuubu, jël beeñ sotti ko ci seen yëre yi, sotti ko seen yaram, toog ci digg penc bi. Bu njëkk yëre amutoon. Alxaaji Abdoulaye Niass ut si witteen moo ko indi Saalum. Witteen bu ngeen ko xamul yéen olof yi, moom mooy coton. Coton ci lañ daan jël di ko rabalante ay yére pour mën a am lu ñu sol. Loolu moo indi Alxaaji Abdoulaye Niass Saalum. Bi Yàlla dogalee Alxaaji Abdoulaye Niass ñëw Saalum, Yàlla dimbale ko mu wàcc dëkk bi mu njëkk a wàcc, dafa fekk sëriñ daara bi tukki. Bi sëriñ daara bi tukkee, Alxaaji Abdoulaye Niass jël taalibe yi jàngal leen alquran. Képp koo xamante ne fi nga yem, Alxaaji Abdoulaye Niass bu ñëwee gis ne fii nga yem, dana bind lu tolloog sumun wala lu tolloog ruba wala lu tolloog nisib dolli ko ci sa bind. Sëriñ bi bi mu ñëwee laajte kan moo def lii, ñu ne ko Alxaaji Abdoulaye Niass. Mu ne leen kooku de bëggoon naa koo gis. Yàlla dogal fekk ko fa. Alxaaji Abdoulaye Niass génn di ñibbi, dajeek ay soldaar ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee ne ko jamono jooju képp kuy tukki bu ñu la jàppee dañ la yóbbul buur, waaye da ngay joxe lempo. Mu ne leen man xaw ma luy lempo, xaraaj xaw ma ko, jullit du ko joxe. Xaraaj ci lislaam li koy indi mooy Yàlla Yàlla maam Alaaji fayal la boppam. Xaraaj ci lislaam bépp koo xamante ne gëmul Yàlla, diine ji di attewoo diine lislaam wala réew moomu bu fay dugg wala bëgg faa def business wala bëgg faa def liggéey, bu weer dee dafay joxe li ñuy tuddee lempo. Loolu mooy xaraaj. Ñu jàpp Alxaaji Abdoulaye Niass muy jullit, ñu ñëw bëgg koo joxe la lempo, mu ne leen man xaw ma la ngeen di wax. Ñu yóbbu ko Ñooro ci Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba bi mu waxtaanee ak Alxaaji Abdoulaye Niass gis ne borom xam-xam la, aalim la, waaye yëpp Yàlla dimbale ko Mati Njaay mi doon soxnaam Maba Jaxu Ba. Mati Njaay moomu nee naa la doomi buur ba, doomi Njaajaan Njaay la buur ba Jolof. Ñaari mbir feeñaat ci Alxaaji Abdoulaye Niass, borom xam-xam la, mbokki soxnaay Maba Jaxu Ba la. Mu xamal ko ne ko man kat bu doon sama sago damaa doon ñaari mbir ci Cheikh Omar Fouti. Mooy damaa doon du jihaad yoo xamante ne Cheikh Omar Fouti yi moom moo ma ko jox, ma bëgg a tasaare diine ji, tubaab yi gawee ma côté bii, ceddo yi gawee ma côté bii. Bu doon sama sago kat ma bind ay leetar jox la ko nga delluwaat Jolof wax say nijaay ñu ñëw dimbale ma ci guerre. Moo tax bi Yàlla dogalee Ibrahima ci am kellel ñëw jugee Jolof, dafa bokk ci généralu Alxaaji Abdoulaye Niass yi doon diriger guerre. Moo tax guerru somb Alxaaji Abdoulaye Niass mi ngi am 18 ans, bokk ci généraux yi doon diriger armée. Moo tax ndaw lu mat a bàyyi xel la. Damay wax ne alquran ñetti ndaw la mës a tudd. Alquran tudd na mag mu bon, waaye mës a tudd ndaw lu bon. Alquran ñetti ndaw la tudd, ñëpp daf leen a adré ne ñu baax. Bi muy tudd asxaabul kahfi daf ne ñoom yi xanaa yëgoo ne ay ndaw la, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Fitya la leen tuddee. Waaye ndaw yooyu dañoo volonté woon, amoon buur bu kàccoor bu leen doon not, muy Diqyaanuus, bëgg leen a tàqaleeg diine. Ñoom ñu dajee volonté wu ne dañuy dundal diine. Kon ndaw nañ yëg ne moom rek mooy ki mën a doxal diine. Waaye jamono ji li tax ndaw ñu bëri réer, dañoo nanguwut gëstu diine. Bu ko defee masala wala diine bu ñëwee, ñii dañ ciy wax lii, ñii wax ci lii, ñu am problème fan la ñuy teg seen tànk. Waaye maa ngi leen di conseil ñu ndaw ñëpp nañ yëg ne ñoo war a doxal diine ji, nañ ko gëstu ci xam-xam. Beneen ndaw li ci topp mooy Yuusaahu Ibnu Nuun, taalibe yonent Yàlla Muusaa la woon alayhi salaam. Ba muy dem di daji uti Yàlla, daje Xadir, taalibe bi mu àndaloon Yuusaahu Ibnu Nuun la tudd. Alquran ba mu koy tudd daf ne is xaala Muusaa li fataahu, tudd turam, waaye daf ne kii nii fatan la, muy jeune la, moom la àndaloon pour uti Yàlla. Beneen ndaw li alquran tudd bi muy toll ci 18 ans, réglé àdduna ak buur bu kàccoor muy Namruus, nga xam ne bokkoon na ci ñeenti buur yi masa yilif àdduna. Àdduna ñeenti nit ñoo ko masa yilif, penku ba sawu, gauche droite, l'est l'ouest, nord sud. Ñeenti nit la, ñaar ñi yéeféer la, ñaar ñi jullit la. Namruus mi nga xamante ne moo tombee woon ak yonent Yàlla Ibrahim ci ñi yilifoon àdduna bi, l'est l'ouest nord sud ci la bokkoon.
Alquran ba muy wax ak yonent Yàlla Ibrahim ci gañe gi mu gañe Namruus, daf na ko qaalu sami'na fatan. Gis nga ñett yëpp baatu fidyaan la ñu jëfandikoo. Kon ndaw lu bon amul ci àdduna. Yonent bi ñëw firiwaat ko. Am na guerre bu taxawoon, ba muy délégué guerre bi, Alioune la jël jox ko drapeau bi. Alioune dem dajee ca ku ñuy wax Murhab, Murhab di bàkku. Alioune ne ko xanaa xamoo ne man maay Alioune, ana Ali nisbati bayyinul gara Abul imamayni kiramil bara. Kooku ndaw la woon. Kon Yàlla mës a tudd ndaw lu bon. Waaye El Hadj Abdoulaye Niass ci 18 ans ci la nekkoon généraux wu armée, dem jëlee ay nijaayam, jëlee leen Jolof, ñëw ñu def leen armée. Yàlla dogal Tafsir Maba Jaxu Ba sancal Mam Maaram Mbàkke Poroxaan, sancal maanaam Alhaji Abdoulaye Niass papa Mouhamed Niassène Waalo. Waaye it jël ñi nga xamante ni mooy Serigne Baska ak njabootam indi leen. Kon boo seetee ñii ñooy cosaanu Saalum ci Alhaji Abdoulaye Niass. Waaye Alhaji Abdoulaye Niass jugee na fa jàpp tarixa Tijaan. Ñii na ndax baayam xaadir la woon, waaye Tafsir Maba moo ko xemam loo tarixa Tijaan. Gis na ne Tafsir Maba jëlee na tarixa Tijaan ci Cheikh Omar Fouti yi, moom moo ko jox ala yadi. Bi mu jotee tarixa Tijaan ci Tafsiru Maba Jaxu Ba, gis na Tafsir Maba Jaxu Ba jot na tarixa bi, Cheikh Omar Fouti yu am na fatxu, te Alxaaji Abdoulaye Niass fatxu ak wilaya moo ko taxoon a jóg. Mu gis Tafsir Maba Jaxu Ba ñee ko lool. Baayam bi mu ñëwee di waxtaan ak nijaayam Serigne Kellal, nijaayam Serigne Kellal moo ko jox tarixa bi, mooy ki ko njëkk a jox. Bi mu ko joxee tarixa bi, Alxaaji Abdoulaye Niass di ci pratiquer ba am ci fatxu. Yàlla dimbale ko moom Alxaaji Abdoulaye Niass, bi mu jotee tarixa bi ci nijaayam Serigne Kellal, Yàlla dimbale na ko it mu am lijaasa ci Mouhamad Diallo. Mouhamad Diallo Ndar la nekkoon, dugg na xalwa lu mat 9 ans. Moom Mouhamad Diallo dugg na xalwa lu mat 9 ans. Kon nitu Yàlla ku yàgg a sonnee ci tarixa bi, kooku moo jox Alxaaji Abdoulaye Niass première lijaasa. Waaye it ijaaza mu qayyad la ko joxoon, ndax daf ko tënkoon. Bi mu ko joxee par exemple lu mat 99 personnes wala lu mat 100 personnes la Alxaaji Abdoulaye Niass war a may wirdo. Jour bi mu delluwaat Jolof, Alxaaji Abdoulaye Niass 98 personnes yëpp ci jour bi la leen may tarixa bi. Kon kii ku daan liggéeyal tarixa bi la, ku daan liggéeyal diine ji la. Mu delluwaat ñu tënk ko ci may tarixa bi, may ko ñeenti lijaasa. Waaye terewut ñaari gànnaar yi mi ngi bindanteeg ñoom, ñenn ñi di ko may lijaasa ci mu mën a may tari maanaam itlaaq wala mu qayyad ci lu mat 10 muqaddam. Alxaaji Abdoulaye Niass ne lii doyu ko, dafa fas yéene dem Faas fa nag wa dee pour uti ijaazatul itlaaq. Yàlla dimbale na ko, am na ko, am na fathul akbar, am na fa yeneen ak yeneen. Maam Xalifa mooy nettali ne wazaara cheikhiya fi faasin ala kibarin lakin yuharrikuhu hubbul mulaaxaati. Waaye ndax am na lim doon ut, mu ne leen fanaala zalika yaqzaanan wa saafahahu bahrul maarifi yanbuul karamati. Kenn du Alxaaji Abdoulaye Niass. Yàlla dimbale ko moom Alxaaji Abdoulaye Niass, yoonu Faas mu jëlee fa mayu rëy. Ñii ne ba mu fa yeggee bët bu set dafa daan def 10,000 salaatul fatihi ak ñaar. Du ko jaar ci porte bi de, waxuma nga jaar ci ay talsa nangam ak nangam ngir liggéey benn baat. Boo ko liggéeyee ci salaatul fatihi man ngaa am téeméeri milliards yi junne salaatul fatihi ak ñaar. Moom la maam Xalifa di jundu ci Salma ba mu koy tëj: wa tisu salaatin minhu alfi naamiyatun madrubatun fi samani alfu tisain. Loolu talsam la, benn baat rek. Ñoom seen cheikh yi xam nañ ko, dañ koy faral di tudd. Da nga koy wax rek am milliard 129 ci Jawharatul Kamal. Waaye Alxaaji Abdoulaye Niass dooy law talsam yooyu de, 10,000 salaatul fatihi ak ñaar la daan toog ci kurus di ko liggéey. Ànd ak loolu lépp dundam gi 111 ans tafsir na ci alquran, maanaam téeméeri yoon ak 14, muy limab samadu. Moo tax ñeseen ñi al maqsuud bil xaajaat, heure boo leen jubloo rek sa aajo fay. Loolu Alxaaji Abdoulaye Niass la ko Yàlla defal, fayee ko limab li mu tafsir alquran, muy téeméeri yoon ak 10 yoon ak ñeent, muy 114 fois mu xam atte yeeg mbóot ya mooy géej. Moom Alxaaji Abdoulaye Niass Yàlla dimbale ko. Bi mu demee toog ci darixa Seydi Ahmad Tidiane, mu ne maa ngi ut Waaye li may ut ci Seydi Ahmad Tidiane du ma ko wax, ki ma koy jox moom moo ma koy wax. Ba mu toogee sax fa ab diir, benn góor ñëw ne ko du yaa Alxaaji Abdoulaye? Mu ne ko waaw. Ñii ne mooy imaamu zaawiya bi. Mu ne ko kaa ñu dem, mu ànd ak moom boo yóbbu ko ci imaamu jàkka ji, ne ko kii moo la war a jox li ngay sàkk. Mu ne ko lan la? Yaay Alxaaji Abdoulaye Niass? Mu ne ko waaw. Mu ne ko du yaa soxla tariqa Tijaan, ijaazatul itlaq ñu jox la ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am ijaaza itlaq mi ngi. Mu ne ko du yaa soxla woon peru kurusu Seydi Ahmed Tidiane? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko du yaa soxla woon karawu Seydi Ahmed Tidiane? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko du yaa soxla woon ba ñu suulee Seydi Ahmed Tidiane yi ba sulli ko, ndax Cheikh ñaari yoon la ñu ko suul, ndax dañ ko njëkk a suul. Cheikh dafa waxoon ne Mouhamadul Ghali moo may jullee bu ma génnee àdduna. Bi Cheikh Tidiane yi génnee àdduna, tombeeg Mouhamadul Ghali dem Makka. Bi mu demee Makka, Yàlla dogal ñëwagul, Cheikh génn àdduna ci ginnaawam. Ñu ne ayna Mouhamadul Ghali? Ñu ne ma nga Makka. Ñu ne laa ilaha illallah. Cheikh na Tidiane la mu waxoon dagg na. Ñenn ci kàngaam yi ñëpp dagg seen kurus yi ci tarixa, ne wali yu piir du wax muy dagg. Yàlla dogal ñi seqoon Seydi Ahmed Tidiane, ku mel ne Seydi Arab Ali Harazi, ne Seydi Ahmed Tidiane la ma waxoon du dañ de. Yàlla dogal Seydi Mouhamadul Ghali dem na Makka, ñu Cheikh Tidiane yi gaañu na, ñu denc ko. Ñi ngi am problème mu dañ koy denc Algérie wala dañ koy bàyyi Faas. Atrak yi muy waa Turquie ñi nekkoon biir Fès ak ñi nga xamante ne ñooy waa Algérie, ndax Cheikh Tidiane yi aynu maadi la juddoo. Maam Khalifa koy wax: wa bi ayni maadi kaana badu shuruqiha wa bi faasa qad sataat ala al arjaay. Fa la juddoo. Ñu ne dañ koy delloo ci cosaanam comme niñ koy defee. Problème boobu am, ñu ne dañuy denc Cheikh Tidiane. Yàlla dogal ñu nekk ci problème boobu mu xaw a diire, Mouhamadul Ghali yi ñibbisi. Bi Mouhamadul Ghali yi ñibbisee, buur bi convoqué leen ñu ñëw. Mu ne leen ginnaaw Cheikh Tidiane yi fële la juddoo, waaye ndawam ak yaram yëpp Fees la ko def. Nit ku nekk kat fa nga màggee, fa nga yaroo. Yonent bi Makkatal Mukarrama, ku ne xam na ne fa la juddoo. Natt zaawiye bi nekk fa ab diir. Alhaaji Abdoulaye Niass, maam Alhaaji, maam Cheikh Alhaaji Malick mooy nettali ne ba mu jógee Faas fii la wàcc, ñu teeru ko, teral ko. Waaye it moom moo nekk na fa ab diir boo xamante ne dafa doon jàng di jàngal. Ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana iz atana tibu anfasi hatta wa yunsiruna miskan fi mawtinina mubashiran kulla anwa'in wa ajnasi. Lii Alhaaji Malick Si moo ko bind ci loxo. Kon zaawiya yëpp da nga yëg ne benn zaawiya la, mooy zaawiya tariqa tijaan. Tasaare ko moo leen taxawoon a jóg, waaye tasaare mission wu Cheikh Omar Fouti moo leen taxawoon a jóg, tasaare mission wu Seydi Ahmad Tidiane moo leen taxawoon a jóg. Ñoo bokk ñoom ñëpp lu ñuy dox. Ba yoonu Faas wa yóbbante nañ ko fa ay xaraf, mu ñëw ngir jox ko Alxaaji Abdoulaye Niass. Lii boo demee ca maanaam Alxaaji Malick, Ifaamul Munkiril Jaani, Seydi Alxaaji Malick bind na ko ne Alxaaji Abdoulaye Niass jugee na Faas, indaaleen ma yóbbante boo xamante ne fa la jógee. Yàlla dimbale ko, jot na may gi, dundam a ngi waaj a jeex ci 1922. Yàlla dimbale ko, mi ngi tàggatoo, dajee la na njaboot gi ñëpp ñu dajee. Mu ne leen maa ngi waaj a génn àdduna, man Alxaaji Abdoulaye Niass, gaa yi ma batale leen. Ñoom ñëpp ñu dajee toog ci mbalaanul wasifa. Maam Khalifa mooy nettali. Bi ñu dajee, mu ne leen dajee leen ñëpp, ñëpp ñu dajee. Mu ne leen yëkkati leen sama loxo teg, yëkkati loxol njaboot yëpp teg, yëkkati loxol maam Khalifa teg ci kaw, ne nii bu dakkul man ak yéen ba aljana. Maam Khalifa yi bind ne kama hadda cheikhi, comme ni nga xamante ne noonu la ko sama sëriñ ñaaxee. Bu leen fàtte ne maam Khalifa ci laay bëgg a ñëw, Alxaaji Abdoulaye Niass ay sëriñam, te dina moom moo ko bind ci loxoom, wane ne Alxaaji Abdoulaye Niass mooy sëriñam. Ne kama hadda cheikhi baada zaaka wa walidi ala ulfatin misla tibaai alxalifati lada mashhadil jumhuri. Mi ngi nettali dajee bi axira umrihi bi taarixi shamsin baada zikri alwazifati.
Maam Khalifa ku naqaree sosal la, ndax lu mu wax da koy bind. Lii ma lay wax nii, bu ngeen delloo ci Kibritul Ahmar da ngeen ko fee fekk, bu ngeen delloo it ci Basamaatu Rasiqa da ngeen ko fee fekk. Mu ne yéen ñii di sama njaboot, damaa bëgg ngeen tàppoo, damaa bëgg yit ngeen jokkoo, damaa bëgg yit ngeen di dajee. Na ngeen yëg ne saxaaba Seydi Ahmad Tijaani yi ñooy saxaaba yonent yi. Cheikh moo waxoon ne samay saxaaba na ngeen toppante bëggante, ndax saxbu rasuli saxbu Tijaani xubbu rasuli nuuru zamani. Soppante rek ci ngeen mën a amee li ngeen bëgg. Maam Khalifa nga koy wax ca xasidam ba: saxaabatu cheikhi kunu fil mawaddaati wa fi tawaasuli kunu wal muwaxaat. Loolu waa Kucee la ci jund, waaye saxaaba cheikh yëpp lañ ci bokk. Ndax dafa mas a am ci jamono Seydi Ahmad Tidiane, cheikh deewagul, mi ngi dund, am ci ñaari zaawiyaan yi ñu am problème. Ku ci nekk ñaa ngi naan yaa doon Seydi Ahmad Tidiane, comme ni mu xewee ci jamono ji, maa doon diw te diw moomu mi ngi dund. Ba zaawiya yi dajee nar a dóorante, bakkan nar faaram, Cheikh Ahmad Tidiane yi dajale leen wax benn baat, mooy man yaarifu nii yaarifu nii wax di képp ku may xam ci tariqa bi nang ma xam man kese. Tariqa bi benn sëriñ laa, mooy Seydi Ahmad Tidiane. Ñeneen ñëpp ay taalibe lañ ci biir tariqa. Man ngaa liggéey nag ba am ci cër, waaye it na nga yëg ne ndongo nga ci biir tariqa Tidiane. Ndax na nga yëg ne li nga xamante ne mooy maqaama ci tariqa bi mi ngi yem ci maktuum Cheikh na Tidiane yi moo ci toog, keneen mënu ko jot. Moo tax borom Ibnu Baaba ne maqaamuhu maktumun an kullil wara siwa nabii maa waraahu lwara. Moo tax njabootu Alxaaji Abdoulaye Niass yëpp tënku ci ginnaaw Baye Khalifa. Baye Khalifa yenu xilaafa bu diis, xilaafa ak Alxaaji Abdoulaye Niass, ak fi mu jaar ak fi mu jàng ak lim jare ci ijaaza, nga xamante ne ñun bindante ci naaru gànnaar ñu jox ko ijaaza, mu doy ko mu dem ba paas uti ijaazatul itlaq ak lim yore ci secret, nga war a yenu boobu martaba. Jëmm joojoo tax ngeen dajee tey, moom la ñuy ziyaaral tey, muy Khalifa Niass. Xilaafaam nag ñaari mbar mbir rek laa ci wax, sëriñ bi jox la kàddu. Ahmad Sukayri moo ñu waxal xilaafaam mam Khalifa Niass. Nee na Alxaaji Abdoulaye Niass, Ahmad Sukayri mooy wax, nee na kenn laa mës a gis kottu rok dongu baayam génn àdduna, ñu yëkkati maqaama bi waajuram toogoon teg ko fa, mu toog fa, muy alxalifa Alxaaji Mouhamad Niass. Biñ koy teg ci sées bi, ba mu yéegee bañ tegal ko mbaxana bi, dañ ko ne ko haza maqaamu walidika Alxaaji Abdoulaye Niass, lii sa maqaama waajur la Alxaaji Abdoulaye Niass. Waaye it Khalifa Niass doon dut Alxaaji Abdoulaye Niass comme niñ koy defee ci jamono ji mag falu, déedéet, dañ koo préparé. Maam Khalifa dañ koo préparé. Alxaaji Abdoulaye Niass moo ko dalal baa siin mimara ba Fatiham jeex tak, mu jël ko jox ko ku ñuy wax Mouhamadul Jaxeer, mu jàngal ko ba amma yata saa aluuna ani nabayil azim, mu jël ko joxaat ko Ahmad Ndiaye, mu jël ko jàngal ko ba suuratu Saffi, mu jëlaat ko jox ko Alxasan, mu defal ko li ñuy tuddee tëj maanaam alquran ba mu jeex. Alxaaji Abdoulaye Niass récupéré ko jàngal ko ba mu mokkal, mu defal tëj wiitam, yëkkal ko jox ko ku ñuy wax Alxasan Cissé Kumba Darman, muy nijaay ñoom Cheikh Tidiane Cissé ak imam Hassan Cissé mi ñu ma dippee ci Médina. Kon kii Alxaaji Abdoulaye Niass daf ko pare préparé jàngal def ko muy keno. Waaye it mayam Yàlla daf ko dimbale ci juddoom moom xalifa Alxaaji Mouhamad Niass, ci la Alxaaji Abdoulaye Niass jotee maqaama bi gën a mag, muy fi góor Yàlla yi di yem, muy gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax góor Yàlla yi ku mu ci manti doon ak maqaama boo manti am, boo gisagul yonent bi weesoo goo yàqule. Bi Yàlla dogalee ni ñu ko maam xalifa firile, moo lay wan ne bi mu juddoo bañ koy tudd ci la Alxaaji Abdoulaye Niass gis yonent bi ne ko am naa doom, yow laa ko tuddee. Maam xalifa mooy nettali Alxaaji Abdoulaye Niass ne ko naawil nii iyaahu, jox ma ko, mu jox ko ko, mu def ak moom ñaari mbir. Maam xalifa yi nettali nee na mu saafaxante ak man. Saafaxa kenn nit du ko def. Musaafaxa bu ko arab waxee mooy ma jàkkaarloog Serigne Cheikh jox ko loxo, mu jox ma loxo, ma saafuwante ak moom. Bokkut ak nuyoo de salaamaaleykum bonjour, déedéet, dafa saafuwante ak man. Maam xalifa nee na saafaxtuhu, saafuwante na ak man bi yamini, ci sama ndeyjoor. Yonent bi kenn du ko nuyu Di ko jox lu dul loxo nday jox, déedéet. Waaye dafa bëgg a waxal ne moom ñim àndal, moom xalifa ak ay taalibeem, asxaabul maymana la ñu bokk. Wa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana, ñoo ñooy kuréel gi nga xamante ne moom xalifa dinaa wax fi mu leen dugal. Yàlla dimbale ko mu ne masaafuwaate yonent bi sama loxo nday joor, summa haddasani, yonent bi wax ak man. Kon maam xalifa ñaari mbir la jàngale. Jamono ji ñun ñiy jàng ñëpp dañoo am benn problème. Mooy ban problème? Mooy ñun dañuy werante ndax gis yonent bi ci hadis bi wér na wala wérul. Problème boobu la ñu am. Ginnaaw bu yonent bi faatoo, ndax gis ko wér na wala wér? Am na borom xam-xam yu ko bind ŋàññi, am na ñu ko bind saxal, am na ñu ne hadis bi nangam, am na ñu ne hadis bi nangam. Maam xalifa ne leen hadis bi man du may ci yem, dama koo pratiquer gis ko. Yonent bi bi may juddu laa firi xasida boobu. Hadis boobu damaa judd rek firi ko, mooy damaa judd rek yonent bi ñëw ci sama ngénte saafuwante ak man, bind ko xasida mu leer. Saafaxtuhu bi yamini summa haddasani, yonent bi yemu ca waaye wa dammani dammatan saxat biha ila. Dem leen gëstu ji waat, gis naa ku bind ne gis na yonent bi ay yooni yoon, waaye ku gis yonent bi ci laytaay mosuma koo gis ku ko bind. Maam Khalifa rek laa ma sa gis mu bind ko. Nee na yemu ca bi mu saafuwanteeg man, Yàlla ci la ma dimbalee ma amee ci ñaar. Moo tax mu bind ñaari xasida. Fii nga koy déggee. Xasida bi ci njëkk mooy fama lisaani fi madixika sayidi kama laysa fi l aqtaabi misluka saani. Man Khalifa ci tagg yonent bi ay Seydi Ahmed Tidiane awma ci ñaareel. Yonent bi ni mu doonee sël ci yonent yi, Cheikh Ahmed Tidiane yi doon sël ci xutub yi, man noonu laa doonee sël ci ñaar ñi leen di tagg, awma ci ñetteel. Keneen mënumaa jot ci ñu mel ñaar ñi. Ixaalu kulli jamii aasiqiina lahu fi xubbi taxta imarati wa raayati. Yàlla dimbale ko. Nee na saafuwante googu am naa ci loolu. Wa dammani dammatan saxat biha ilal yemuma ca. Alxaaji Abdoulaye Niass mii sama sëriñ mi nampatal ma am loolu ci ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma ne Alxaaji Abdoulaye Niass, maam Khalifa moo wax ne mooy sëriñam. Maam Khalifa dañ ko laaj ne ko yow kan mooy sa sëriñ? Mu ne leen Alxaaji Abdoulaye Niass. Ñu ne ko boo ko bindul duñ ko xam ndax ñi la jàngal bëri na. Mu ne leen wa bi irsi min walidi wa bi cheikhi wa malazi abdil ilahi naqib. Abdul Ilahi mi ma jàngal naqib la, moom mooy sama sëriñ. Waaye it dondu naa ko ci zahir, dondu ko ci baatin. Maam Alaaji nee na maam Khalifa dafa ñëw, maam Alaaji oo ko di ko ñaax ne ko doom góorgóorlul, nga fexee njub, fexee baax, fexee nangam ak nangam. Sa duddu ci laa gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko bàyyi da ngaa xër rek di ma ko nettali. Man bi may am juróom-ñaari at laa xàmmee wax ju waxu ak wax ju waxuwul. Moo tax ma bind xaq xasida bi muy saafaxtuhu bi yamini fi musaamaratin wa dammani dammatan saxat biha ilal. Yal nañu Yàlla fayal maam Khalifa. Waaye it dañu yëg ne ziyaare bi ak ñun ñi ziyaare si maam Khalifa dañoo may ñaar. Taalibeem yépp la ko may, te may gii rek waroon naa tax ñu dagg lépp ziyaare si. Maam Khalifa dafa wax ne may gi ma Yàlla may ma dondu ko ci Alxaaji Abdoulaye Niass mii sama baay, may googu damaa ñaan Yàlla bu ma yéegee ba wàcc ko sama taalibe bi gën a ndaw ci ay daraja, Yàlla na ko Yàlla yéegal ci may googu. May googu mooy gan may? May googu mooy yegg ci Yàlla te doo sonn ci ay azkar, doo sonn ci ay awraat. Maam Khalifa ne Yàlla may na ma ko ba ma am ko, waaye damaa sonn ci jox ko samay taalibe, ñaanal naa leen ko ba am nañ ko. Maam Khalifa ne tara saxaabiya sakara min mahabbatihim lahum min assirri nahlun baadahu atam. Nee na may gi ma Yàlla may ba ma nan ko bay man di ba nga xamante ne da ngay ñëw fekk ma may daanu ci xaal ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan dal naa ci sama taalibe ba boo tuddee Cheikh ak yonent bi ñu xaal. May googu gàddu kurus liggéey, fanaan ci ay der, fanaan ci ay xalwa, mayu ko nit. Loolu mooy picc mu dugg avion, bu naawee ma ngay naaw, bu naawul ma ngay naaw. Loolu la ñu maam Khalifa defal. Kon lan lañ ko war a fay?
Jërëjëf rek.
Mooy bisam bii bu jotee maam Khalifa benn ngant la ñu waxoon, mayuñu ko, na ñëpp ñëw la wax. Benn waay mas na koo laaj ne ko Khalifa Niass, man de dafa am lu ma lay laaj, mooy ziyaare bu jotee góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp ñëw di jaxasoo, te l'islam nanguwu ko, Maam Khalifa ci dégg fiqam ne ko xanaa du Makka utaluñ góor ñi bis bi ñuy wër Kaaba gi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo. Yàlla miy wattu géej di wattu jën wi fa nekk ba jën wu mag wa du ko lor, mën naa wattu ñiy def bàkkaar ak ñi def bàkkaar.
Waaw.
Xoolal masala mu leer moom Khalifa Niass firi ne bu leen fa bàyyi seeni doom, bu leen fa bàyyi seen alal, bu leen fa bàyyi seen dara, ndax fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum la wax. Bi amwaalin wa anfusikum, Xalifa firiwut ne ñëw leen ak seen alal ak seen bopp de, déedéet. Xam nga lan moo koy firi? Alquran, lawla istami'tumuhu zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim. Lu ma waxoon yéen jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, lu ngeen di njortu ci seen mbokk mu jigéen mii di Aïcha, bi anfusihim la utilisé. Xalifa ne fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum, na ngeen ñëw ak seeni mbooloo, bu leen fa bàyyi dara. Ñu ne ko xar yeeg bëy yi, mu ne Cheikhu Tidiane dana ko garde. Kon bis bi bu jotee képp ku ñëw na nga yëg ne xalifa la oo ci faju aajo. Moo tax ziyaare bi xalifa day wax ne ah bëgg a ñëw taxu jee mën a ñëw, xalifa lay invité nga ñëw. Fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum li kay tafuuzu la ca teg, li kay tafuuzu bi naylil fatxi fi lxiin. Sëriñ bi temps bi dafa gàtt lool. Moo tax li ma bëgg a développé ci sa maam mënu ma koo développé, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla may la nga yokk yegg, ndax ki la yéene lu baax rek moo lay invité ci mbaax. Yonent bi dafa wax ne daalul xayri ka faa'ilihi, ki tegtale yiw mokk ko jëf ñoo bokk benn at. Tey bu ma la doon laaj ne la fu sëñ Cheikh dëkk, nga ne ma boo jàddoo ci jaaykatu sàngara bi def nga bàkkaar, bu ko tudd ndax da nga koo tegtale. Yonent bi bu ne daalul xayri ka faa'ilihi, ñun dañ ciy dégg ne daalu charri tamit ka faa'ilihi, ki tegtale ay tamit moo ki ko jëf ñoo bokk benn at. Waaye yiw nga ñu digal moo tax nga ooñ ci. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may fan wu gudd ànd ak wér yaram. Jotaay yi dafa war di bari ndax nit ñi gën a xam mag ñi ñu am yar yi ñu defoon ci ñun mooy lan ak lan la ñu sondee woon pour am ko. Boobaa ñun danañ yëg ne héritage bu ñu am héritage bu riche la. Baay Ñas moo daan wax ne fama napliyunun aw liniyunun wa markazin bi nuuxan ilayhim xalli an ka xabaala. Ñooñu ki suñ constitution bi ñuy bind nekkul na ñoom ñoo ñu war a éduquer, waaye nañ yëg ne kitaabullahi ak sunna si rasul ak jàngale mag ñi mooy lu ñu mën a éduquer, mooy li mën a jëmale Sénégal sa kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waj leen ñu dem lew na ña seen siyaare ji.
Siyaare ji.
Mam Xalifa woote na wuy ji leen ko.
Waaj leen ñu dem lew na ña seen siyaare ji.
Siyaare ji.
Mam Khalifa woote na wuy ji leen ko.
Waj leen ñu dem lew na ña seen siyaare ji.